Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu itam ñi ñuy suivre ñëpp ci internet bi ak ci vidéo yi ñuy def. Professeur, vidéo tey bi dañuy ñëw ci rubrique sexualité. Comme chaque semaine dina am benn vidéo boo xam ne dañ koy jagleel mbirum sexualité. Bu tey bi dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy zone érogène. Zone érogène lañ bëggoon xam moom mooy lan ak ndax mun nga ñu ci citer ay exemple.
Waaw, li ñu ci xam de mooy zone érogène mooy li ñuy wax ni zone la boo xam ni day améliorer la performance. Maanaam day tax nit ki ci waxin daal, lim mënoon mu yokk. Maanaam lim mënoon gën a am doole wala mu gën koo mën a def. Gën koo mën a sawaral. Donc loolu la ñuy wax zone, waaw. Ci day yokk performance. Donc léegi nag performance dafa am lu ñuy wax performance physique, am performance mentale, am performance psychologique. Maanaam dina naqaree expliquer nag.
Jéem a rek.
Mais dañuy jéem.
Jéem a comprendre.
Waaw, performance bu ñu koy wax mooy loo xam ne dalay yokk doole, exemple.
Day sawarloo la.
Dalay sawarloo, waaw. Léegi nag performance boobu am na ñuy wax performance physique, mooy li nga xam ne day sawarloo nit ki ci yaram. Nga xam ne yaram yi ci boppam mooy sawar. Am ci ñoo xam ne xel mi mooy sawar. Xam nga xel bu sawaree rek lu bari day sawar. Donc mental boobu. Am ñoo xam ne c'est psychologique. Léegi nag loolu la ñuy wax performance érogène boobu.
Deuxième question bi ci topp.
Waaw.
Mooy zone érogène yooyu. Maa mooy xam ci jigéen, moo xam ci góor. Fan la, yan zone ngay mën a situer ni fii zone érogène?
Ok, parce que loolu tax ma laaj la, parce que foofu laa bëggoon a ñëw te laaj xamu woon mo sa question. Léegi nag zone érogène moom bokkut ak li ñu doon wax sànq ci film bi, mooy ak point G bokkul. Zone érogène mooy foo xam fépp foo xam ni soo ko laalee nit ki maanaam yëg bànneex, exemple. Wala boo ko laalee, am na ci ñoo xam ne sax du nekk bànneex mais Mu yëngal ko, waaw.
mu yëngal ko.
Foo loolu la ñuy wax zone érogène, exemple. Am na ci ñoo xam ne am na foo xam ne kenn du ko laal ci ñoom. Boo ko laalee sax jaral leen ndaw, comme coqataan, exemple.
Day sensible.
Day sensible, waa kay. Léegi nag loolu nekk. Am ñoo xam ne coqataan, exemple. Noonu lay demee comme foofu, exemple.
Kon poqataan dafa zone si zone érogène yi la.
Waa kay, waaw. Parce que am na ñoo xam ne boo ko laalee.
Si.
Ñu am na ñoo xam ne boo leen coqataanee sax mën nañoo dem ba saw seen tubéy. Donc am ñoo xam ni seen doq fii la. Yoo xam ne kenn du laal seen doq.
Waaw, si. Day am say nit.
Ah.
Si, day am say nit.
Waaw. Am ci ñoo xam ni bu dee ci wàllu sëy, am ñoo xam ni ci lèvres yi la. Maanaam tuñ yi.
Waaw.
Tuñ yi. Donc loolu da ciy bokk. Am ci ñoo xam ni ci partie sexuelle bi lay nekk. Maanaam ci awra bi.
D'accord.
Moo xam góor la wala jigéen. Comprendre mën na nekk góor, mën na nekk jigéen. Am na ci ñoo xam ne bu dee jigéen, am na ñoo xam ne ci sein yi la, même góor sax am na ci góor ñoo xam tamit ci sein yi lay nekk, ween yi lay nekk.
Waaw.
Comprendre am ci ñoo xam ne ci jumbux bi lay nekk. Yooyu ñoo ci gën a fës en général. Mais am na ci yoo xam ne ci pooj bi lay nekk, tànk bi, exemple.
Waaw.
Donc loolu te aussi day am. Donc noonu lay demee. Donc zone yooyu mooy zone yi nga xamante ni parfois daal mooy gën a, en général mooy moom mooy gën a sensible.
Érogène ci doomu Loolu xam ko baax na. Xam ko baax na. Loolu tontu nga, yaakaar naa question tontu bu leer. Waaw, parce que loolu lañ bëggoon xam, maanaam lan la exactement ak fan lay situé wu ci nit ki. Waaw, parce que loolu moo nekkoon question te yaakaar naa ni ngi ci tontu leer na.
Macha Allah.
Xam naa nit ñi nag ñu si bàyyi xel yooyu, parce que yi ñuy wax nii yëpp dafa jëm, dafa am loo fa am link direct ak rapport Waaw, loolu tam ñu xam ko.
Link direct ak rapport sexuel, effectivement.
Waaw, moo tax ñu koy leeral ni pour nit ñi mën ko xam. Moo tax léeg-léeg gis nga diine dafa prévoir lépp. Te Yàlla comme moo ñu bind, xam nañ ko, moo ñu xam.
Moo ñu xam.
Mun naan sax du ma ne xam nañu, mais moo ñu xam. Parce que moom rek moo ñu xam 100 % ndax moo ñu bind.
moo ñu
Mais yu bëri yi muy wax, maanaam bul jege. Boo xoolee day am relation ak yii nii.
ak Relation, waaw.
Voilà, parce que day comme góor a jigéen moom, bu fekkee ni maanaam am na nuy demee sa dëgg, ñuy bañ a jegante moo gën. Parce que jegante bu amee, laalante day am.
Day am, waaw.
Te laalante bu amee rek, sensation day am.
Sensation.
Sensation bu amee, maanaam mun na dem ci acte.
Mën na dem ci acte, effectivement, waaw.
Moom mu dem ci racine ba. Muy buñ jegante. Ndax buñ jegante wul,
Bu jegante wul, laalante du am.
Gis nga idée bi.
Mën nga laal ci zone yooyu ñuy wax.
Voilà, très bien, voilà. Te comme nit kese la, nit matut. Waaw, nit matut, dafa am ay sensibilité. Waaw, te léeg-léeg dina am loo xam tam des fois nit ki dafa am loo xam nga nit xel day contrôler ay acte doomu aadama.
Mais léeg-léeg dafa am ay affaires yoo xam ne day brouiller contrôle bi xel di def ci nit. Day koy brouiller. Su ko brouiller, yow sa xel bi dootul mën a contrôler li ngay def.
Contrôler, waaw.
Voilà, ay yëg-yëg ñoo lay contrôler. Te Yàlla bëggul nit ki egg foofu.
Effectivement.
Waaw, te loolu tam des fois day am solo. Moo tax professeur, ñu ngi ci remercier ci leeral bi.
Merci.
Gars yi mën ko xam. Bu fekkee am na loo ci bëgg a dolli ci vidéo bi, ñu tàggu gars yi ba vidéo bi di ñëw, nga am dañuy ñëw ci rubrique bien fait.
D'accord Pape, waaw, comme ni nga ko waxee noonu rek, defe naa ni matal nga. Pour wan ni zone yooyu, loolu mooy danger bi. Parfois moo tax toujours ñun suñu wax day dem ci couple. Buñ dee wax couple nag, waxuñu ñi sëyagul. Mais ñi sëy ñooy wax, mooy jëkkër ak jabar. Donc moo tax ñuy wax. Léegi nag, comme ni nga waxee, Yàlla naan laa taqrabul zina, bul laal, bul jege, bul laal. Donc zone yooyu mooy tax, parce que boo ko jegee laal ko rek, mën na laa indi ci beneen stade. Stade boobu yóbbu la ci beneen stade, yóbbu la ci beneen stade, ba nga def loo bëggul woon. Te loolu nag jaru ko. Donc moo tax. Donc zone la yoo xamante ni yu mat a xam la aussi ci couple. Mooy diggante ñaari way dencante yi. Parce que ku nekk, ni ñu ko waxee woon nag, war nga mën a xam sa moroom nan lan moo koy bànneexal. Donc loolu la.
Farata la.
Farata la, waaw.
Ci farata yi la bokk. C'est très important.
Ok, donc boo defee nag, jox leen rendez-vous beneen vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wasalaam.